Kon aaya ji tofu ci sama borom mi ngi ciy wax kóllëre gi nga xam ne jàppoon na ko ak banu Israil gannaaw bi nga xamee ne ni Yàlla xalagal na leen seen noon ba di Firawna ak mbooloo xam ma, mu labal leen ci baxru Xalsoom. Ñi dem nag dëkk Égypte, nekk ci jàmm, nekk ci teraanga ak xéewal. Ci la nag Yàlla wax yonentu Yàlla Muusa ne ko: waxal banu Israayil gii ma defal ñoom xéewal gu rëy gii, ne leen fee ñi tuddee Qudsu ca Ariha moo nekk seen dëkkuwaay. Nañu dem génne kàccoor ya fa nekk, jël dëkk ba muy seen ab dëkk. Ñoom laa ko moomale, waaye ña fa nekk moomuñu ko. Ñoom nag 10 famille lañu woon ak ñaar, ne kem tolloog doomi yonentu Yàlla Yaquba yi, 10 doom lañu woon ak ñaar. Bam naan: inni raaytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara raaytuhum lii saajidiina. Ahada ashara kawkaban mooy 11, moom mu ñëw ñaareel leen. 12 yi yëpp nag, kenn ku ci nekk dangaa meññi benn xabilatu. Mu tànn nag ci 10 giir yooya ak ñaar ku ñu gëstu ne moom mooy sang ba, ka ca gën a baax, gën caa jub, gën caa sell, gën caa maandu. Bañ leen tànnee ñii 12, mu ne: dem leen ca dëkk bee di Qudsu, ngeen gëstu ña fa nekk, lañ fa nekkee. Su ngeen ñëwee nag, war a mën a ànd ak seen giir yi, famille bu ne kañ tànnoon pour mu dem defal leen taftish ca dëkk ba, bu ñëwee mu jiite leen, yéen 10 giir yeeg ñaar, ànd ak seen 10 njiit yeeg ñaar, di fukki ay général ak ñaar, ngeen dem nag guerre ak ñooña nga xam ne ñoo fa nekk. 12 bañ demee, gis waa dëkk ba nekk ay ponkal, rëy lool, ndax ñoom ay kanaani yi na lañu woon. Ñi ragal leen nag ngir seen ponkalaay ga. Fekk Yàlla xamaloon na Muusaa ne na leen xamal ne ay jëmmi xusma ñàpp lañu, xamuñu solo, suñu demee danañ leen gañe. Waaye tàppet moom, soo muuree bët ya tamit du teree mu ragal, rawatina nag boo muuree bët ya. Ñoom nag Yàlla muri na seen bët yi ci Muusaa xamal leen ko, waaye taxut ba tey ñi ragal, continué ragal rek. Dem nañ sax ba cay dugal xissa boo xam ne israiliyatu la. Ñu naan bañ demee ñoom 12 yi di gëstu ji, dañoo dajee ku ñuy tuddee Iwaj. Kooku nag kenn la ci doom yonentu Yàlla Aadama yi, doomu Aadama bu jigéen moo ko meññi. Ñu naan dafa guddee woon ni 3000 xasabu, yaatoo ni 3000 xasaboog 330. Su ko defee nag, ba mu dajee nuqabaawu yi yonentu Yàlla Isaa dajale woon, yónni leen ca dëkk ba rek, mu xenu leen mu mel ni aw sayu matt, bëggoon leen a dugal ci benn kaw diir, togg leen. Soxna si ne ko: ëpp na, yow kay, comme gis nañ la fi nga jaar ak ñoom, bàyyi leen ngi dem solo seen nit ña li xew fii. Xalaa kulli haal nag, ba ñëwee fukk ya yëpp ragal, ñaar ña ne leen: bu leen wax li xew, bu ngeen ko waxee seen nit ña dañ leen di ragal, bàyyi leen ngeen nëbbu secret. Ba ñëwee Moussa ne leen: nëbbu leen, bu leen wax leen wax dara. Ñu mujj nag wax ko seen nit ña, seen nit ña nag gën a ragalati. Ñaar rek ñoo nëbboon secret ba, di Yuusuf ak Kaalib, waaye yeneen fukk yëpp dañoo firi kóllëre ga. Waaye xissa boobu ñuy wax ci Iwaj wérut, Iwaj sax amut, waxin rek la. Aadama mi ko meññi 60 xasabu la woon, kon moom mi meññi mën naa ñëw di mat 3000 xasabu ak nangam. Kooku nit fu mu war a mën a ne? Kooku nit ban lal lay tëdd? Kooku nit ku koy tabaxal fu mu war a mën a dëkk? Kon yooyu yëpp xissatun israiliyatun la, waaye wérut. Su ko defee nag, Yàlla nag di wax ak Yonantu bi kóllëre gi mu firiwoo mu façon ak banu Israil ñi nekk di ay yahuud ñi firi ko. Bu ca bàyyee koo wax ak kóllëre gi mu façon ak nasaraan yi di njaboot ak yonantu Yàlla Isa ñi firi ko. Moom lay wax ne wala qad axasa, wallaahi sa dëgg-dëgg jàpp na Yàlla. Wala qad axasa laahu, sa dëgg-dëgg jàpp na Yàlla, mithaaqa bani Israila, kóllëre gi mu façon ak banu Israila. Mu def iltifaat ne wa baas naa, taxawaloon nañ, minhum ci ñoom, isna ashara, 12, naqiban, ci ay njiit. Baatam naqib mi ngi bàyyi ko ci tanqiib, fa naqaboo fil bilaat. Wa qaala, wax na Allahu Yàlla na, inni naka man, maakum, ànd naag yéen ci ndimbal. La in aqamtum, wallahi su fekkee taxawal ngeen asalaata julli, wa aataytum ngeen joxe zakata asaka, wa amantum ngeen dëggal bi rusuli samay ndaw, wa azartumuhum ngeen dimbale leen, wa aqradtum ngeen lebal laaha Yàlla xardan ak lebal xasanan gu rafet, te muy dundale seen alal ci yoonu Yàlla te Yàlla tax. Lii su amee gëñ naa ne law kafiranna, wallahi li kon danaa kafaara an ko walis leen sayyi'aatikum seeni ñaawteef, wala udxilannakum dana ma tàbbal leen jannaatin ay tool tajri dana daw min taxtihaa ca ron tool ca ron sew ndey ca ron tool yooyu anhaaru sew ndey ñeent, te yaa ngi koy jàng ca xiimim bu njëkk ga. Fa man kafara, képp koo xam ne weddi na ba'da zalika gannaaw loolu, gannaaw kóllëre yii ci yéen, faqad dalla kooka sànku na sawa asabili yoonu dëgg. Yàlla nag ne fa bimaa naqdihim, ci sababu seen ak firi, maa gi dafa dolleeku, ci sababu seen ak firi misaaqum seen kóllëre ya, la'annaahum lañ leen soril suñu yërmande, wa ja'alnaa ñi def quluubahum seen xol ya qaasiyatan muy aji wow bolis ñi nangu gëm Yàlla. Yuharrifuuna mbir moom dañuy jàngal alkalima kàddu Yàlla yi ci Tawreet, te mooy melaw Sayyiduna Muhammad, an mawaadi'i walis palaasam ya. Wa nasu bàyyi nañ xasan cër mimma zukiru ci li nga xam ne digaleef na leen bii ci moom ca Tawreet, te mooy topp yonantu bi. Wala tazal doo dañeew yonantu bi tattaliu di yër xaayinatan ak xor, dégg nga, ala xaayinatin ci ak xor minhum gu bàyyee ko ci ñoom firi seen kóllëre ga, ilaa qaliilun néew minu ci ñoom de, te ñooña mooy ñu mel ni ña jébbaloon Abdullah ibnu Salaam na mbooloo ma. Faafu na nga jéggal an walis leen, wasfax nga dumóoyu, inna laa naka Yàlla yuhibbu dana mu yool muhsinina way rafetal ña. Kon aayaat yaa ngi noonu, Yàlla di ci nettali loolu mbëmbëstalaloon la ci fukki sang yi ak ñaar ñaa yonentu Yàlla Muusa yónni woon, ñi war a dem Qudsu ca Saam ca Ariha, war a gëstu ña nga xam ne ñoo fa nekk. Seen dëkk ya junne dëkk la woon, dëkk bu ca nekk am na junne tool, tooli jardin, ay kàccoor ñu mbëru di ay jabaabiratu kanaani yu na ñoo fa dëkkee woon. Yàlla ne nag man de dogal naa woon ca asal ne foofa yéen seen dëkkuwaay la, may naa leen ko nag, ñëw leen ngeen jëli ko, génn leen ngeen jihaat ànd ak yonentu Yàlla Muusa, yéen fukki giir yi ak ñaar, ànd ak seen sang yi ngeen tànn, ngeen dem ca dëkk ba xeexi. Man Yàlla garante naa ne dinaa leen dimbale feek yéen a ngi tegu ci sharia. Condition yi mooy bu ngeen nangoo taxawal julli yi, seen julli yi ñaar rakkaa suba, ñaar rakkaa ngoon, ngeen di joxe asaka, seen asaka moo doon rubuul maal, lu sa alal mën a toll ñeenteelu xaaj ba ngay génnee. Ko am 4 million 1 million, ko am 40 millions 10 million. Ngeen dëggal sama ndaw yi, ànd ak dimbale leen, di lebal Yàlla lebal gu rafet, te mooy joxe te Yàlla rekk tax, doo ca ngistal, doo ca wanewu, doo ca nay. Su boobaa lii boo xamee man Yàlla dinaa leen dimbale. Dafa boole jawaabu xasam ak jawaabu sharta, ndax la in aqamtumu salaata xasam la, waaye in gi tamit sharta la. Ñaari nag buñ dajee ba ca jiitu rek moom la ñuy jox jawaab, doyloo ko walis moromam ma. Moo tax far mu indi jawaabu xasam bi, daal di xasaf jawaabu sharta ba. Jawaabu xasam ba mooy la ukaffiranna ankum sayyi'atikum. Boo defee nag mu xasaf jawaabu sharta ba. Boo demee ci Ibnu Maalik dafa ne jawaabu sharta ak jawaabu xasam buñ dajee, la nga njëkk a tuddal rek moom ngay jox jawaab, la ca des maanaam ba ca des nga xasaf ko. Léegi nag ñoom ay ponkal lañ woon, Yàlla ne leen ay jëmmi xusma ñàpp lañ.
Jëmm ya rëy nañ waaye fit nekku fa. Ñëw leen ngeen dem xeexeek ñoom, bu ngeen remplir ñeenti charte yi, man Yàlla danaa leen dimbali. Waaye ab tàppet moom, loo muri muri bët ya mu ragal. Ñu ñëw nag bàyyiwuñ xel dem firi kóllëre googu Yàlla waxoon ak ñoom, jaarale ko ci yonentu Yàlla Muusa. Moo tax tamit yàqule nañ àdduna, yàqule nañ tamit àllaaxira. Dana wax tamit mbugal mi leen Yàlla mbugal ci àdduna ak mbugal mi leen xadul ëllëg ci àllaaxira. Kon nag aaya jàngoog loolu lay tekki. Gannaaw bi mu ci bàyyeekoo, ma nga cay tofal kóllëre gi mu façon nag njaboot ak yonentu Yàlla Isa. Ñoom tamit ñi firi kóllëre googa comme ni ñi firee kóllëre ga ñoom yahud yi ci yonentu bi. Nanguwuñoo julli, gëmuñu yonentu ya, rey nañ yonentu yu bari. Lu Yàlla bind yahud a ci gën a bon. Su ko defee tamit nag seen xol ya wow, fu ñu gis melow yonentu bi ci Tawreet rek effacé ko, indi melow koo xam ne borom du ñëw mukk ba péncam Yàlla, ndax ku mel noonu xamut. Moo tax solo nañ ko ñu tuddee Umayyatu bnu Abi Salt, bokkoon na ki ñi gën a fasaa ci bulaxaaw yi ak ci suaraaw yi. Benn bis ndeysaan dafa doon nelaw, benn picc ñëwal ko, dugal ca biir gémmiñam nga moom picc ma. Ba mu yeewoo nag mu fàtte mbooleem la mu jàngoon, ndax dafa bokkoon ci njiiti yahuud yi nga xam ne dañ daan soppi melow sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fu ñu ko gis. Moo tax Yàlla picc rek la hebal ci moom mu rékki ko. Kon tamit liñ cay déggee ci aaya ji, ñi nga xamee ne nii ay nitu Yàlla lañ, soo faslanteeg ñoom kóllëre, nga jàllar bi ko firi kóllëre googa, man nga cee yàqulee àdduna, man nga cee yàqulee àllaaxira. Soo dëggee sa tànk dem ci sëriñ bu la forcé wut, nga ne ko damaa bëgg a jaayanteeg yow ci ndigale Yàlla yii, mu may la wirdo, nga jàllar bi ko bàyyi wirdo woowa, firi kóllëre ga, da nga yàqulee àdduna, yàqulee àllaaxira, kenn mënu ci dara. Moo tax tamit Yàlla dana sadd ak nooneel ci sa xol, yaag ña ngi ko seq ak du ngeen juboo mukk, bët bu set rek bu ngeen dagee jaayante, bu ci ëllëgee tamit bu ngeen warantee gannaaw jëwante. Kon nag ku bëgg Yàlla bëgg la daal, da ngay bëgg nitu Yàlla ñi, te Yàlla ku mu bëgg dafay annoncé jaamam yépp bëgg la. Moo tax yonentu bi ne Yàlla de woowoon na Jibril ne ko diw de ma koo bëgg, na nga ko bëgg, te nag na nga xoote ci sama malaaka yépp ne nañ ko bëgg, xooteel ma ci waa asamaan ak waa suuf yépp ne nañ ko bëgg. Kon nag Yàlla ku mu bëgg moom dana def nit ñépp tamit bëgg la, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Moo tax mu ne fa bi ma naqdihim, ci sababu seen ak firi, miisaaqahum, seen kóllëre ya, laannaahum, lañ leen soril suñu yërmande, wa jaalnaa, def nañ, quluubahum, seen xol ya, xaasiyatan, muy aji wow ba du nangu gëm Yàlla. Yuxarrifuuna, mbir moomu dañu jengal, alkalima, kàddu Yàlla yi, te mooy melow yonantu bi ak lépp luñ leen digal ci Tawreet te arrangé wul leen rekk ñu soppi ko, an mawaadiihi, walis palaasam ya. Wa nasoo, bàyyi nañ, xazan, cër, mimma zukiroo, ci la nga xam ne digaloof na leen bii ca moom. Yow nag wala tasaalu, doo dañ, tattaliu, di yër, ala xaayintin, ci ak xor, minhum, gu bàyyee ko ca ñoom. Heure bu nekk ñu ngi lay jéem a xor da Yàlla di la wan xor ya, illa qaliilan, lu néew, minhum, ca ñoom. Faafu, na nga jéggale, xanu walis leen, wasfax, ta nga dumóoyu. Inna Allaha, naka Yàlla, yuhibbu, dana mu yool, muxsiniina, way rafetal ña de. Kon aaya jàngoog lam cay tofal nag mooy firi gi nga xam ne nasaraan yi tamit bi Yàlla fasanteeg ñoom kóllëre firi nañ ko. Moo tax Alquran dafa nekk ci dayoob toftale. Boo gisee mu tuddee leen ne ñoom de wax nañ ne nasaraan lañ, dama waxoon ne ñoo dimbale yonent Yàlla Muusa Iisaa ca diine ji. Moo tax mu ne wa mina llaziina qaaluu innaa nasaara, ñoo ko waxal seen bopp, te nit ki nag duhut lam wax, waaye nit ki du lam jëf la. Moo tax ñii kon wax nañ Yàlla narloo leen ne nit ki duhut lu mu wax mais lam jëf la. Yonent Firawna kàccoor ba waxoon na, Yàlla narloo ko ne bam ne laa ilaaha illadi amanat bihi banu israila wa anna minal muslimin. Yàlla na ko déedéet, alaana wa qad asayta qablu wa kunta minal mufsidin. Yonentu Yàlla Yunus ba ko jën wa maanaam wane wax na, Yàlla ne ko déedéet, li nga wax ak li nga jëf dañoo wuutee. Kon yow li nga jëf nga, waaye doxoo li nga wax. Dafa ne woon rek laa ilaaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin. Yàlla ne déedéet, fa lawla annahu kaana minal musabbihin la labisa fi batnihi ila yawmi yub'athun. Kon loolu mooy lam jëf. Lee nag laa ilaaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin mooy lam wax. Firawna tamit laa ilaaha illa amanat bihi banu israila moom la wax, waaye lam jëf nag mooy ne maanaam alaana wa qad asayta qablu wa kunta minal mufsidin. Kon nit ki duhul lam wax, waaye lam jëf la. Nasaraan tamit dañ ne qaaloo inna nasaara. Yàlla ne déedéet, wax dëgg Yàlla loolu yéen a ko waxal seen bopp, waaye du dëgg. Moo tax mu ne wa min alladina, am na ci ñi nga xam ne qaaloo waxoon nañ ne innaa naka ñun nasaara way dimbale lañ yonentu Yàlla Iisaa, ànd ak moom dimbale ko ci diina ji. Ñooña de axas naa jàppoon nañ misaaqum seen kóllëre ya ci topp taw Linjiil, ci topp yonentu bi di Iisaa ak gëm yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye fa nasu, bàyyi nañ xasan cër mimma zukkiroo ci li nga xam ne digaleef na leen bihi ci moom. Bañ ko bàyyee nag, fa axraynaa, xiirtal na ñun Yàlla, baynahum seen diggante, al adaawata ak nooneel, kuréel bu ne ma ngay rëbb moromam ma, wal baxdaa ak mbañeel, ilaa yawmi qiyaamati ba keroog bis penc. Wa sawfa yunabbihum, xas na ne sololaahu Yàlla, bi maa kaanu lañ nekkoon yasnauna di ko def de. Kon ni yahuud yi firee seen kóllëre te ñoo ñi jiitu woon, ni la nasaraan yi firee seen kóllëre ñoom ña tofu ca ñoom. Boo déggee mu ne nag wa mina lazina qaalu inna nasaara, ndax ñoom ñoo wax nahnu ansaarullaahi. Yàlla ne déedéet, yéen a ko melal seen bopp, waaye moom Yàlla moom melalut leen ko. Moo tax lañ melaloon seen bopp nag du dëgg. Moo tax fa nasu xasan, looloo waral bàyyi nañ li nga xamee ne nii ab cër la ci li nga xam ne dañ leen koo digaloon ci gëm yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gëm alquran. Yàlla nag soo ko weddee dana la booleeg loo sañut a weddi, te loolu nekk lu métti ci yow lool. Seen xol ba buñ ca defoon yonentu bi rek ñaan am noflaay, bañ ko ca génnee nag la Yàlla dugal ci seen xol ya ak nooneel ak mbañeel. Kuréel bu ne ci ñoom di rëbbu moromam kuréelam ba, ànd ak tamit di xeexoo, yaqoobi ya toog, nastoor ya toog, ay façon kuréel yu bari lañ. Ca la ñu nekk ca bañante ga, duñ juboo ba yowmal qiyaam. Suñu dee ëllëg Yàlla doon leen a jox nag mbugalam àllaaxira ma, te mooy mu boole leen ñoom ñëpp dugal leen safara ngir kóllëre googu nga xam ne dañ koo firi woon. Kon nag loolu jar naa bàyyi xel. Loolu jar naa bàyyi xel. Moo tax kon tamit aaya jàngoog nitu Yàlla ñi ku jaayanteeg ñoom, gannaaw si gi nga firinteeg jaayante ga rek ci coono ngay dee, dangaa firi kóllëre. Ku firi wut kóllëre ak Yàlla, ku fasanteeg moom kóllëre, boo ko firee yàqule. Ku firi kóllëre Yàlla nag, boo jaayanteeg moom, bu la neexee firi kóllëre ga, dem seeti kay matal kóllëre ak Yàlla, te mooy sëriñ bu mat a mat, nga ànd ak moom ca wàllu woowa, bu yàggee dana la yóbbu ci ak mat. Waaye nag booy topp, toppal sëriñ, waaye bul topp këriñ. Këriñ ak sëriñ nag dañoo niroo. Këriñ du dara lu dul koo xam ne boo àndeek moom mu ñuulal la. Soo ko laalee ñuul, bu la laalee nga ñuul, bu ngeen laalantee nga ñuul. Ñuulal gi ci àdduna, boo ëllëgee tamit ngeen bokk ñuul ci àllaaxira. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yàlla tofal ca ne xadd jaakum, sa dëgg-dëgg dikkaloon na leen rasuluna, suñ yonantu bi, te mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yubayyinu, moom dana biral, lakum ñeel leen, kasiran lu bari, mimmaa kuntum ci la ngeen nekkoon, tuxfuuna di ko nëbbu, minal kitaabi ci Tawreet ak Linjiil, ni ko aayatu rajmu ba ak melom wa. Wa yaafu, dana jéggale, an kasirin ci lu bari ci loo xam ne xam na ko te biralulu leen ko. Xadd jaakum, sa dëgg-dëgg dikkal na leen, mina laay tukkee koo ci Yàlla, nuurun leer gi, te mooy yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, leer la. Wa kitaabun ak téere muy alquran, mu binun bay aji biral.
Yahdi dana gindi moom Yàlla bihi ca téere ba. Yahdi dana gindi bihi ca téere ba Allahu Yàlla man ittabaa képp ku topp ridwaanahu ngërmandeem. Ba tax mu gëm subula salaami yoonu jàmm. Wa yuxrijuhum dana mu génne leen mina xulumaati ci lëndëmi kéeféer yi ila nuuri jëme leen ci leer ak gëm Yàlla bi isni ci coobareem. Wa yahdihim dana gindi leen ila siraat jëme leen ci yoon mustaqim wu jub kocc te mooy yoonu lislaam. Kon Yàlla ne yéen yahood ak nasaraan, sama ndaw lii di yonantu bi ñëwaloon na leen. Ba mu leen ñëwalee di leen leeralal fi ngeen war a teg seen tànk, bu ko defee ngeen dumóoyu ko. La ngeen doon nëbbu yéen kilifa yi, bañ seen taalibe yi xam ko, ngir bañ seen càng gi rëcc leen. Lu mel ne yoon melow yonantu bi, te bu ngeen ko annoncé woon rek ñu gëm ko bàyyi leen fi. Ayatu rajmu ba danañ ca ñëw, ngeen nëbboon ko, te yonantu bi ne leen tamit Tawreet lii ma xàtte leen moo ca nekk. Yonantu bi moom Yàlla yëral na ko ko, mu leen koy feeñalal. Te li ko Yàlla wan te wanut leen ko ci li ngeen di nëbbu moo ëpp lim leen li ko Yàlla wan tam wan leen ko. Ndax moom nag lumière la, fu mu fekk lu lëndëm, lumière fu mu fekk lëndëm dàq ko. Mu ànd ak tamit beneen lumière bu ñu tuddee téere bii di Alquran. Yàlla wàccee ko ci moom muy ab torsu, moom tamit mu nekk jëmm projecteur di leer guy leerale ci téere bi Yàlla bi. Ña ko topp ñëpp am nañ ngërmande Yàlla, am nañu jàmm. Ña ko wan gannaaw ñëpp nekk nañ ci kàmb ak réer guñ mënta génn. Fa la ñu nekk tamit ba dee dem safara. Kon nag li nga xam ne qad jaakum rasuluna yubayyinu lakum kathiran ma kuntum tuxfuuna, da ko mbëmbëstal ne li ngeen nekkoon ci lu bari di ko nëbbu, lam doon nëbbu nag. Boo demee ci tafsir bu ñu tuddee Adwaul Bayaan fi idaahil Quran bil Quran, moo lay indil aayaat ya ñu nëbboon te Yàlla feeñal ko. Aaya yooya bokk na ca Tawreet ak Linjiil, ayatu rajmu ba, ki nga xam ne dafa sangewu woon njaalo, ñëw ci yonent bi di xàttelu, mu ne dañ koy rey. Ñu ne ko déedéet, loolu nekkut ci Tawreet. La fa nekk dañ koo war a jam, dañ koo war a caw 100 yar. Yonent bi ne déedéet, loolu nekkut ca. Indi leen Tawreet, waa ji di jàng ba yegg si ca foofa rek sotti ko nag. Yonent bi ne ko am na loo tëb foofu, nañ ko vérifier. Bañ ko xoolee la yonent ba waxoon xatte ko moo tolloog la nekk foofa. Moo tax Alquran di wax ne alam tara alladina utu nasiban min alkitaabi yud'awna ila kitaabillahi li yaxkuma baynahum summa yatawalla fariqun minhum wa hum mu'riduna. Aaye ju loolu lay junji. Kon loolu bokkoon na ci lañ nëbboon te Yàlla feeñal ko. Bokkoon na ci li nga xam ne nëbboon nañ ko mooy melaw Sayyiduna Muhammad ke seen téere ya, ñoom waa Linjiil ak Tawreet. Bu ko defee tamit weddi ko, te ñoom kat yonentu bi lañ gën a xam ci seen doom yi, ndax la Abdullah ibn Salaam wax ba ne ko jàkk laa xam ne moom laa gën a xam ci sama doom yi. Ñu ne ko lu tax? Mu ne wóorul ma sama soxna def na sama gannaaw naka su dul noona bañ may askanee doom ja. Moo tax Alquran ne wa kaanu min qablu yastaftihuuna ala alladina kafaru falamma jaahum ma arafu kafaru bihi fa laanatullahi ala alkafirin. Loolu mooy ba ñoom nekkoon nañ lu jiitu wàcc ak Alquran di sàkkoo hubbilu ca kaw ñi nga xam ne dañoo weddi nekk ay mushrikuuna yi. Lañ doon ñaan ba mu leen dikkalee, ñi xam ne moom la, ñi xam ne buñ ko gëmee seen càng gërë ci leen, àdduna gën a leen àllaaxira, ñi nëbb ko yàqule. Waaye tamit ca lañ nëbboon bokk na ca li Yàlla xaraamal ci ñoom ci tayyibaat yi, ci sababu seen ak tooñ, ñu nëbb ko. Yàlla wax ne wa allazina haadu fa bi zulmi allazina haadu xarramna alayhim tayyibaatin uhillat lahum, dañ koo nëbboon. Ba tey tamit wa allazina haadu xarramna kulla zi zufrin wa min albaqari wal ganami xarramna alayhim shuhumahuma illa ma xamalat zuhuruhuma aw ilxawaaya aw maxtalata bi azmin dalika jazaynahum baghihim wa inna la sadiqun. Suratu An'am. Li dañ ko nëbboon. Lañ nëbboon tamit ci ban ci Israil di Yaquba di ca wax lu ci xamut. Alquran ñëw weer leen ne kullu taami kaana xillan li bani Israil illa ma xarama Israilu ala nafsihi min qabli an tunzala Tawret qul faatu bi Tawret fatluha in kuntum sadiqin. Kon yëpp dañ koo nëbboon. Lañ nëbboon ñoom an nasaraan yi bokk na ca wa iz qaala Isa bnu Maryama ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum jamian wala inni rasulullahi ilaykum musaddiqan, dégg nga ko, inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-tawrati wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmadu. Lii di melaw yonantu bi Yonentu Yàlla Isa déclaré ko woon njëkk muy dem, gis nañ ko waaye dañ koo nëbboon. Kooku nag ma farañ fànceel la, moom la Yàlla mbëmbëstaloon ci qad jaakum minallaahi nuurun wa kitaabun mubiin, ak moom la mbëmbëstaloon ci qad jaakum rasuluna yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tuxfuuna minal kitaab wa ya'fu an kathir. Aaya ji liñ cay déggee, nitu Yàlla ñi Yàlla yëral xam-xama bi yër, xam-xama bi yëg, ñi yor xam-xama bi yër te amuñu yëg yëg, buñ toogee ci seen kanam rek, lépp luy ayib ci ñoom dañ ko, Yàlla fa leen koy wan. Yenn ya ñi wax leen ko, ñi mën a dem defaru jihaat bala ñoo yàqule. Yañ nëbbu te waxuñu ko moo gën a bari yañ feeñal. Kon ki Yàlla jagleel xam-xama bi yëg, saa yu dajee ki Yàlla jagleel xam-xama bi yër, moom boroom xam-xama bi yëg ba dana yëg ci ki nga xam ne xam-xama bi yër dong la xam, loo xamee ne nii dafa nëbbu woon ci moom, mu xam lum ko ca wax, nëbbu ca lu bëree bëri, kooka man caa jaaree mën a defaru ji. Maam Alaaji Abdoulaye Ñas, nit ñëw na di ko siyaara si, mu ne ko jàkk ne ko: sa mooy Yàlla gi bëri na, sa topp Yàlla gi néew na, sa torso gëm Yàlla bi mi ngi toll ci xuy xamaj di bëgg a fay. Demal nga góorgóorlu bàyyi sa mooy Yàlla gi ta nga topp Yàlla. Kooka dem takkaayu di góorgóorlu rek. Ca déwén sa ba mu koy siyaare si waat, Maam Alaaji siis ko rek muuñ, sant Yàlla lool ba di ko santale Yàlla. Kon kooka Yàlla yërloo na ko lu bëree bëri ci li nëbbu woon ca waajooja, te bu foogoon ne kenn xamu ko. Nitu Yàlla tamit dana ñëw nga ne ko jàkk rek, mun la jàkk rek, wax la li nga fanaanoo, wax la li nga dund ci li paase. Mën naa dem sax ba li la di sa dund bi sax Yàlla xamal ko ko. Maam Khalifa Niass daana ko def. Toog naa ci mbaaram mi, am ku ñëw nuyu ko, ne ko damaa bëgg a ñibbi ci horaire bi. Mu ne ko làmbal li sa poos nga jox ma ko. Waaja kot koti jox ko. Mu ne ko summil sa yére yu mag yi jox ma ko. Mu jox ko ko. Mu ne ko demal. Waaja dugg ca oto ba rek, mu passé Pont Noirot rek, oto ba këpp, ña ca nekkoon ñëpp dee. Mu sooy xepp ak deret, daw ñëw ci maam Khalifa. Mu di ko defee nag ne ko man de suñu waa dëkk yi, oto ma dëkkoon ñëpp a dee, man maa ca mucc. Mu ne ko bi nga toogee ci sama kanam la jëmmu ñëw wax ak man ne ma kii fanam wi jeex na, laaj ko li ne ci moom ñu yokkal ko. Moo taxoon ma lay laaj sa xaalis bi nga xamee, sa yére yi nga sol, awma ci benn soxla, mi ngi nii, dama laa bëggoon a sowe rek. Kon nitu Yàlla di sëriñ bu mat, saa yu taalibeem sukkee ci kanamam, lam fanaanoo ak lu bon la nekk ca moom lépp, Yàlla dana ko ko yëral. Jamono ji nag sëriñ bu mat moo jafe lool. Jamono ji taalibe bu toog ci sa kanam nga nekk sëriñ bu manki, Yàlla bu mu xasanu, bu xasanoo nga foog ne dafay wokkatu am lu mu la jox. Loolu nag lu fi yàqu tey looloo ko yàq. Aaya ji mu cay tofal dafay narloo nasaraan yi di njaboot ak yonentu Yàlla Isa gi ne woon Isa ci boppam Yàlla la, di ko hooteel ittihaad. Yàlla ne Isa bu doon Yàlla kon du dee, waaye bu Yàlla naree xalak Isa ci rey ko, ku ko mën a fegal? Ñu ne kenn. Mu ne kon nag ku mënta fegal sa bopp musiba, waxuma la mënoo koo fegal ñeneen. Kon Yàlla mi nga xam ne moo koy tege di ko fekk, kooka rek a Yàlla, Yàlla rek a Yàlla. Moo tax mu ne moom Yàlla, laqad kafara, wallaahi sa dëgg-dëgg weddi na la si nga xam ne xaaloo wax nañ ne inna laaha naka Yàlla huwa moom almasihu mooy Masiix ibnu Maryama kay doomi Maryama. Yaqubi yetu yi benn kuréel lañ ci nasaraan yi ñoo waxoon loola. Qul waxal yow yonent bi ne leen, fa man yamliku ana kan moo mën a jañal mina laay ci mbugalam Yàlla shay an dara? Kan moo mën a jañal Isa mbugalam Yàlla? Ku ko ci mën a jañal dara? In araada bu namee moom Yàlla an yuhlika mu halak almasiha Masih ibnu Maryama wa ummuhu ak yaayam wa man fil ardi ak ñekk ñi ci suuf ak mboolem ñi nekk su jameen muy mboole seen. Ku leen ko mën a fegal? Kenn xanaa Yàlla. Yàlla moomu nag man leen koo fegal te man leen koo teg mooy Yàlla. Walillaahi aji nekk la ñeel Yàlla mulku samawaati nguuru juróom-ñaari asamaan wal ardi ak nguuru juróom-ñaari suuf wa maa baynahuma ak lépp nekk seen diggante. Ay mbindeefam lañ, ay jaameefam lañ. Yaxluqu danoon bind maa yashaa la ko soob. Wallaahu Yàlla qadirun aji xattan ala kulli shay'in ci lépp lëf de. Kon Iisaa mi ngeen di xooteel, li ngeen koy xooteel moo ko njëkk a weddi. Ndax keroog ba mu juddoo lu mu njëkk a wax?
Inni abdullahi aataaniyal kitaaba wa jaalani nabiyyan wa jaalani mubarakan aynama kuntu. Kon kii xootewut moom ak Yàlla ci boppam. Yéen ñi ko koy xooteel nag da ngay ni kàcc. Su fekkoon ne moom Yàlla la, du dee. Bu doon Yàlla, ku bëgg a dee mën na laa fegal ak deega, ku musiba bëgg a dal ci sa kaw mën na laa protéger ba du yegsi. Waaye moom nag musiba may dal ci kawam sax mënu koo protéger. Yàlla rek moo ko man, kon kooku rek mooy Yàlla. Lii kon tontu la boo xam ne jawaabu muskit la. Buñ ko waxee dalay tontu loo ba doo mën a xam la muy waxati, dootoo mën a waxati benn baat. Yàlla tofal ca ne ki moom juróom-ñaari asamaan ak suuf, kooka mooy Yàlla. Ñi fi nekk ci diggante bi yëpp ay mbindeefam lañ, te Iisaa ca la bokk, ay jaamam lañ, te Iisaa ca la bokk, ay moomeelam lañ, te Iisaa tamit ca la bokk. Ki ko moom nag mooy Yàlla mi nga xam ne lu ko neex mu am, lu ko neexut du am. Mbir mu ne moo koy doxalee ca na ko neex. Kon nag bàyyi leen seen waxi caaxaan yooyu, yéen nasaraan yi nga xam ne benn kuréel ngeen, ñu leen tuddee Yaqubiyatu, di benn kuréel ci kuréeli nasaraan yi, di wax ne Yàlla daal sa dëgg-dëgg mooy Iisaa. Loola njuumte la gu rëy rëy rëy, wax mënu koo gën a rëy. Ba mu tofal ca timit nag yahuud yi, yahuud yi tamit ci seen ak mbon dañoo wax ne ñun de dañoo mel ni doomi Yàlla, ni doom mel ca baayam ni la Yàlla mel ci ñun, ñi mel ko ci Yàlla. Wala ñuy ay soppeem, ni soppe mel ca soppeem ba, noonu lañ mel ca Yàlla, noonu la Yàlla mel tamit ci ñun. Yàlla nag wax yonantu bi ne ko kaay nga tontu leen, xeey leen. Waaw, su fekkoon ne yéen da ngeen wax ne da ngeen a mel ni doomi Yàlla ci waxin, ni doom ci cofeel ak ci yërmande, lu tax Yàlla di leen di mbugal? Waaw, doom, bàyyi dana mbugal doomam? Déedéet. Waaw, su fekkoon tamit li ngeen wax ne da ngeen a mel ni soppeeb Yàlla ca, kon lu tax Yàlla di leen di mbugal? Ndax waaw, soppe moom dana mbugal soppeem ba? Déedéet, du bëgg dara dal ko. Kon nag wax jooju ngeen wax yëpp ay kàcc la, ay nar la. Seet leen fa ngeen ko jëlee woon, ngeen delloo ko fa. Moom lay wax si nii. Moo tax mu ne laqad kafara jooju mu waxoon, moom la cay tofal ne ba tey wa qaalati, wax na al yahuudu, yahuud ya, wa nasaara ak nasaraan ya. Ku mu ci ñaari kuréel yi wax nga ne nax nu ñun de abnaaullaahi, dañoo mel ni doomu Yàlla ci jegeel ak ci daraja. Moom Yàlla mel ni suñ baay ci yërmande ak ci cofeel. Wa ahibaawu, ak ay soppeem. Mel nañ ci Yàlla ni soppe ak soppeem ba, mu mel ci ñun ni soppe ak soppeem ba. Yow yonent bi, qul, wax leen ne fa lima yuazibukum, lu tax mu leen di mbugal moom Yàlla, bi sunubikum, seen bàkkaar ya. Su fekkee ne dëggal ngeen, Yàlla du leen mbugal, ndax baay du mbugal doomam, soppe du mbugal moromam soppeem. Qul, wax leen ne antum, yéen daal, basharun, mbindeef ngeen, mimman xalaqa, ci mbooleem ñim bind rek, mbindeef ngeen bokk ca mbooleem ñim bind. Yaxfir, dana mu jégal moom Yàlla, li man yasaaw, ku ko soob ak njéggalam. Wa yuazibu, dana mu mbugal, man yasaaw, ku ko soob mbugalam de. Walillaahi, aji nekk la ñeel Yàlla, mulku samawaati, nguuru juróom-ñaari asamaan, wal ardi, ak nguuru juróom-ñaari suuf, wa maa baynahuma, ak lépp lu dox ci seen diggante, wal masiru, mujj waay ba yépp ëllëg, ilayhi, mu nga teere ca Yàlla. Kon nag bàyyi leen seen waxi caaxaan yooyu, te ngeen dem ngeen jaamu ji Yàlla te wéetal ko te topp yonantu yi seen ndigle ya ak bàyyi tere ya, su ngeen bëggee texe. Waaye Yàlla moom ganiyun, ku woomal la walis doom. Doom ku koy soxla mooy koo xam ne ñaare tax nga koy soxla. Koo xam ne da ngay dee, te boo dee li nga sémboon lépp sa doom ja mottali ko, la nga doon taxawee yépp sa doom ja taxawee ko. Yàlla mi dul dee nag soxlawul ko, ndax moom xayyun qayyuum la, xayyun qayyuum la. Wala nga nekk kuy tële, kuy tële ku ne mënatoo sa doom ji nga formé woon mën a mottali li nga sémboon. Ku dul tële nag ala kulli shay'in qadir la, kon kooku soxlawul doom. Nettali nañ ca tafsir bu ñuy tuddee Bahrul Madid. Tafsir bu baax la, yal na Yàlla yokk Sëriñ Maodo Touré, guddal fanam, yokk wéram, moo ñu baaxee tafsir bi. Mu ne tafsir baa ngi wax ne imaamu Sabali, nitu Yàlla ku mag la woon, Su mosaana daloo yére bu bees rekk da koy xotti. Ibnu Mujaahid ñëw ne ko: waaw, foo jàngee ci xam-xam yàq luñ mën a jariñoo? Mu ne ko: xanaa jàngoo alquran? Fa tafiqa masxan bi suuqi wal anaaq, fa tafiqa masxan bi suuqi wal anaaq. Yonentu Yàlla Ayuba ma nga noona jël ay gëléem doon leen doon rendi te nekkoon luñ mën a jariñoo. Bañ sababee lañ sabab ca moom te ñu waxoon la ko bañ ca yeggee ca suuratu, ca saaru, ca xisibu Yaasin, ca saaru Wasaafaat ak maanaam saat ak la ca xaju, waxoon nañ la ko. Giléem yooye mu jëloon di leen rendi. Mu ne ko kon yàq luñ mën a jariñoo njëkkeewuma ko fi, yonentoob Yàlla lëmm def na ko muy Daawuda. Lii la ko wax diggante xam nga Daawuda ak Suleymaan, xam nga xisa ba ca xew. Moo tax mu ne ko fa tafiqa masxan bi suuqi wal anaaq. Mu noppi. Mu ne ko timit kon yaa ma laajoon, tontu naa la, mënoo waxati, kaay ma laaj la nag, ndax jàng nga ci alquran fenn fuy soppe di mbugalee soppeem ba? Mu noppi moom Ibnu Mujaahid, xamut lu mu cay teg. Mu ne ko tontu ma nag yow sabali. Mu ne ko xanaa jàngoo alquran ne wa qaalatil yahuudu wan nasaara nahnu abnaaullaahi wa ahibaa'u qul fa lima yu'azibukum bi zunubikum? Mu ne tocc, xamatul lu mu cay teg. Kon aaya ji li muy taf, li muy tegtale moom daal, ku jara ñaan, li jara ñaan mooy fexeel Yàlla bëgg la, ak foo mën a jaar ba Yàlla bëgg la rek moo ci am solo. Yonent bi nee na Yàlla bu xasee bëgg ab jaam, jaam booba lu moyam Yàllaam bëri, Yàlla xoolatut ko, ndax daf ko dugg ci daayiratul fadli. Ida ahaba Allahu abdan laa yadruhu zanbun. Kooku Zabidi yu génne na xadis bi ci Itxaafu Saadatil Muttaqin, Suyuti ënd na ko ci Durul Mansuur. Kon bu la Yàlla bëggee rek, amatul dara lu la mën a lor. Ndax kat arab yi dañ daan léeb ne man sabaqat lahu l inaaya laa tadruhu l jinaaya. Jagleel ak Yàlla ga ca ësal, kum jiitu ci yow ak tooñ mënatul laa lorati. Ndax yaa ngi jàng yonentu ne Yàlla kat inna laa ittala ala ahli Badar, wa beneen riwaaya ba ne laala llaha ittala ala ahli Badar fa qaala ifaalu ma shi'tum faqad gafartu lakum. Loolu nag liñ ci déggee ci téere bu ñu tuddee Xuutul Qulub, mu jëlee ci Zayd ibnu Aslam, mu ne Yàlla bu bëggee jaam bi, mbëggeelam dana yegg ci moom, da koy ne ko defal lu la neex, jéggal naa la. Mbëggeel ak Yàlla dana yegg ci jaam bam ne ko isna ma shita faqad gafartu laka. Boo demee nag Abi Hasan Shazaliyu dafa ko wali bu mag la, dafa wax ne képp koo xam ne daal lisaanu xadra ba dafa ne ko asbaxnaaka salaamata wa asqatnaa anka malaamata fasna ma shita. Su ko defee nag mu ne loolu li muy tekki, tekkiwut daga nag bàkkaar loolu neex ngay def di njaaloo ko sàcc, déedéet. Yàlla bu la dëppalee tawfiqam, boo koy mooy dafa lay dëppalee nga tuub rek. Te attaayibu mina zanbi kaman laa zanba la. Bu la Yàlla nag dëppalewut tawfiqam, soo mooyee doo mën a tuub. Su ko defee nag nga deexale bàkkaar ba dem safara. Te kuy tuub nag Yàlla da koy yool. Inna laa yuhibbu tawaabiin wa yuhibbul mutatahirin. Yaa ahlal kitaab, hee yéen yahuud ak nasaraan, qad jaakum, sa dëgg-dëgg dikkaloon na leen, rasulunaa, suñu yonantu bi, yubayyinu, moom dana biral, lakum, ñeexal leen, ala fatratin, ci doge, min rusuli, ci yonantu yi, ndax diggante moom ak Isaa benn yonantu doxu fa. An taqulu, bu leen wax, bu leen di mbugal ne maa jaa naa, mosu ñoo dikkal, min bashirin, ci jenn aji bégle, wala nasir, jaaken jenn aji waare. Faqad jaakum, sa dëgg-dëgg dikkaloon na leen, bashirun, aji bégle ku ko gëm ci aljana, wa nasirun, ak aji waare ku ko weddi ci safara. Wallaahu, Yàlla, qadirun, aji hattan, ala kulli shay'in, ci lépp lëf. Kon yéen yahuud ak nasaraan, bu leen fi nekk, yonantu bi ñëwal leen di leen leeral fi ngeen war a teg seen tànk yi. Gannaaw bi yonantu Yàlla Isa paase moo fi ñëw. Seen diggante borom xam-xam yi wuutee nañ ca. Ñii dañ ne seen diggante 600 at la, ñii ne 500 at ak 60 la. Waaye diggante yonentu Yàlla Adama ak Noox 1000 at la.
Diggante yonent Yàlla Noox ak Ibrahima 1000 at la. Diggante yonent Yàlla Ibrahima ak Muusa 2000 at la. Diggante yonent Yàlla Isa ak Muusa 1000 at la. Diggante Isa ak Sayduna Muhammad 600 at. Boo demee ñenn ña ne déedéet nag, 500 at la ak 60. Loolu daal ñu ne mooy li nga xam ne mooy li gën a wér. Moo tax yonentu daan wax na: "Ana awla naasi bi Isa fil ula wal axira wa laysa baynana nabiyun." Mu ne ñi fiy bàkku ñëpp maa leen gën a xëy ci Isa, ndax man la Yàlla may sama digganteeg moom benn yonentu doxut fa. Xadis boobu nag dafay delloo imaamu maanaam Samaxsari yu mi doon wax ne diggante yonentu Yàlla Isa ak yonentu Yàlla Muhammad ñetti anbiyaawu dox nañ fa wala ñeent. Mu ne ñeent lañ, ñett ña ci banu Israël lañ bokk, kenn ka ci arab la yàlla bokk, mooy Xaalid ibnu Sinaan al Abasiyu. Waaye daal nakira gi Yàlla indi ci baat bi ala fatratin ji, te xam nga na nakira bu nekkee ci siyaaqu naf yi dafay matale. Loolu la ulamaaw balaaxa di wax, dafay tekki ne kon benn yonentu doxut fa ci seen diggante. Gannaaw Isaa daal Sayyiduna Muhammad rekk moo fa tofu. Léegi nag tofal na ca aaya ji di ñaax banu Israayila ci xéewal gu réy gi leen Yàlla defal. Ku nekkoon ci mbugalam Firawna, muy rey seen doom yu góor ña, di fa desal seen jigéen ña. Ndaw ñu ñàkk xel, kuy rey jigéen te ne boo màggee da ngaa bëgg jabar, ku lay may jabar? Bu ñëpp reyee ni yow, foo jëlee jabar? Yaa ngi nii juddu di rey jigéen, bu ko ñëpp defoon ndax da nga juddu? Fa la gàtt xel ak gàtt xam-xam xem. Su ko defee nag Yàlla nag musal leen ci Firawna, xalak ko, ñu jàkkaarloog moom ni ko Yàlla mbugalee, jox leen ab dëkk muy Misra, ñu nekk fa. Fañ leen génnee woon ñu mujj dëkk fa, jël xalal yañ fa bàyyi woon ak seen tool ya yépp. Xoolal ma googu xéewal, ñoom ñëpp soppeeku ay buur. Ndax ci banu Israël ku mos a am kër gu yaatu mu am piscine rek buur nga. Ku mos a am tamit ku lay liggéeyal nga xam soxna buur nga. Boo ca boolee waruwaay nag kuy bummi nga. Moo tax ku Yàlla jox xéewalu waruwaay, jox la soxna, jox la ku lay dimbale ci li ngay liggéey rek, wax dëgg Yàlla boo santut Yàlla dangaa gore hadi kenn ku la tene xamatut. Yonent bi moom dafa daan wax ne képp ku xëy Yàlla dimbale la nga xam wér-gu yaram ci sa yaram, kóolu ci sa mbooloo, sa njaboot dara dalul leen, nga xam dépense ab tey, yaa ngi mel ni ku làq àdduna ak li ci biiram. Kon lu doy xamu fi, luñ doyloo dong moo fi ne. Waaye tey ñi gën a xam wërsëg ñoo dàq jàmbatu. Su la fi Yàlla nattu woon tey nga nekk boroomi téeméer, dem jàmbat sa soxla ci boroomi million, dana la jàmbatu ba nga bëgg a yëg mëkkat yëkkati sa téeméer ya jox ko ko. Boo nekkee boroomi junne dem ci borom million noona, boo nekkee borom million dem ci milliardaire tamit noona. Ku la xëppale rek moo la xëpp ay jàmbat, ndax nit ku nekk kat na jëmmam toll ni lay wattatam di toll. Kon nag ku gëm Yàlla ngaa war a yëg ne kenn tenewut la. Boo wéree xam dépense ab tey, santal Yàlla te xam ne kenn tenewut la. Yàlla mi la toggut jaamu Yàlla ak suba, bul ko togg dundab suba. Bu la fi suba fekkee rek dana la jox dépense boo dépensoo insha allahu. Maam xalifa góor ak Yàlla dafa daan wax ne ku dund dund. Kon nag nañ ñaan dund rek, kuy dund ku dund da nga dund, ndax li fi ne ñi fi ne rek ñoo ko tax a jug. Boo fi neexatut nag yow mu am moom bokkatoo ci dara.